Quoi, xam ñëw pour dund ci diine ji ak koo xam da ngay ñëw pour dundal diine ji. Loolu moom boo ko xasee ba xàmmee, kenn mënatu laa xoqatal. Waaw.
Beneen bi mooy, imam, fii ci Touba. Ci jamono joo xamante ne nii yàggul dara, njiitu réew mi ñëw na fi. Xaw ma barki démb. Ba mu fi ñëwee tamit, wax nañu ci ay réalisation yu mu fi def. Wax nañu tamit ay milliards yu mu wax ne dugal na ko fii ci réew ci Touba. Waaye nemmeeku gi mooy ku ne cëpp itam, bu la fi taw fekkee day metti lool. Nii ñuy wax ak yow, mbënd mi bëri na ci koñ yoo xamante ni nii ndox ma fees na fa dell. Rax ci dolli tamit, am na ci yenn quartier yoo xamante ne nii ndox ñàkk na fa. Ndaxam du incohérence le fait mu wax ne réalisation yu bëri na, ay milliards yu bëri teg nañ ko ci table, ñu tourné itam de l'autre côté ñu gis mbënn mi sonal askan bi lool sax?
Xam nga, da nga ma laaj question bu ma neex te man placé naa pour wax ci. Parce que man, je suis pas un mouride. Man, je suis Tidiane, je suis fier d'être talibé Cheikh. Mais man, Serigne Touba lay dund. Te xam naa lan la Sëñ Touba yëkkati woon. Sëñ Touba mbiram dépassé na mbirum affaire tarix. Yaa ngi dégg? Touba patrimoine national la. Ci képp koo xam ne bëgg nga lu baax, waaye képp koo xam ne nit ku ñuul, nit der bu ñuul nga yor. Parce que li mu représenté ci Sénégal, représenté ko ci Afrique ak ci àdduna bi. Kon tey Touba jag jag ba mel ni ville yi gën a moderne ci àdduna bi. Xoolal loolu, ñëpp ko war a souhaité. Mais yow xam nga ni yow miy dëkk Touba, xam nga ni Touba méritowul lii ñu ko lii muy dund. Xam nga loolu yow. Te ñi fi nekk te honnête xam nañ loolu. Buñ naxante, parce que ñun ñëpp solution lañ bëgg. Gouvernement yi nga xam dañoo bëgg a yor réew mi, parce que Macky Sall out, Macky Sall pare nañ, moom suñu ginnaaw la nekk. Yaa ngi dégg? Mais ñi nga xam dañoo bëgg a jël réew mi ëllëg, nañ am courage ñu wax ñu seen programme ci këru diine yi lan la war a doon. Est-ce que dafa war a nekk dañuy ñëw bu événement jotee ñu ñëw jël xaalis, seet ñi ànd ak ñoom ci politique ñu jox leen, ñi àndut ak ñoom ñu xañ leen? Loolu damay wax ni ku am courage war ngaa fexe wax mu jóg fi. Yaa ngi dégg? Dañoo war a wax programme bu leer ci assainissement wu Touba. Ki war a yor réew mi 2024, lan moo ci xalaatam? Te dégg naa ku mel ni Mimi Touré mu wax ko démb, ñu di ko rafetlu, parce que màggal boo fi ñëwee jàkkaarloog sëriñ bi, dañoo bëgg nga wax ci situation bi, jafe-jafe yi dëkk bi di dund. Nga xam ne loolu jant yor-yor la, ñëpp ko xam. Lan mooy sa programme ci jafe-jafe yooyu? Yaa ngi dégg? Loolu mooy combat ñun, loolu mooy sunu combat. Ñun sunu combat dafa dépassé li nit ñi foog ay Sonko ki Pastef. Ñun sunu combat mooy patrimoine bi fi mag ñi bàyyi. Non, patrimoine religieuse bi fi mag ñi bàyyi, ñu fexe ba préserver ko, mais préserver ko ak dignité, préserver ko ak fulla ak fayda ak ngor. Ñun loolu mooy sunu combat. Kon te Touba patrimoine la. Kon loolu damay lancer un appel solennel les intellectuels religieux, pas les mourides, mais les intellectuels religieux yi nga xam ne patrimoine Touba ñor na leen, ñu jug réfléchir ci. Warul yem Touba rek, fu mel ni Tivaouane, Ndiassane, Kaolack, kër diine yooyu nga xam ne ñoo téye réew mi. Képp ku war a jël réew mi, lan moo ci sa programme? Est-ce que sëriñ si dañoo war a nekk nii rek ñu leen di laaj seen xalaat, bu ñu ñëwee ñamal la benn 500 000, 600 000, ngay tëb di dal, te liñ lay jox yëpp say impôt taalibe la? Touba li fi nekk nii, économie bii fi am nii tey jii, xoolal ku jàng tubaab liggéeyu ko, loolu mooy dëkk. Sëriñ Touba ko def ba mu ak ba moo ko sanc, ay doomam ñëw di ko continuer, te ñoom ñëpp ay sëriñ lañ ak i doomi daara. Yoon wi di wéy bi agsi fii tey jii. Résidence yi sëñ Abdou Khadre, sëñ Abdou Lahat ko fi def. Yaa ngi dégg? Kenn mënul tudd yoonu murit te doo ko tudd sëñ Abdou Lahad Mbacke. Yaa ngi dégg? Dëkk bi tey bu melee nii, sëñ Fallou moo ko sanc. Yaa ngi dégg? Sëñ Mourtala, foo dem tey ci àdduna bi di nga fa fekk ay kër sëriñ Touba. Man ku ma gën a xam yoon wi newul fii ci réew mi, ah, ma wax la ko, man dama ko xam, nekkuma di wax nii di tâtonner. Yaa ngi dégg? Ça veut dire kon Touba du affaire u murit, Touba affaire u Sénégal la. État yii fi nekk nañ bàyyi caaxaan. Xam nga caaxaan baaxul. Ku xool mbënd mi xew Touba démb xam ne nag bu ñu waxantee dëgg, Touba fi mu nekk nii dafa am problème mu assainissement. Nañ ko régler. Nuñ koy régler nag, ñëpp a ci jàpp, mais nit du nax boppam. Nañ bàyyi naxante gi, parce que ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg, defar réew mi rek moo ñu tax a jóg. Waaw, nañ dem ci essentiel. Nit ñi critiquer wuñ pour bëgg a critiquer, nit ñi dañuy critiquer pour nit ñi defar.
Yaa ngi dégg? Mais new xam nga tey président Macky Sall, loo mën a wax autoroute Ila Touba bi, man dama ko apprécier. Man dama ko apprécier. Xam nga pour la non, man dama ko apprécier. Man waxuma ñu bari. Xam nga man toujours su may wax sama responsabilité laay jël. Man dama ko apprécier parce que man daan naa ñëw Touba avant autoroute bi di fi am. Bi may ñëw Touba it, bi fi autoroute bi amee, xam naa li mu coûté. Loolu lu baax la, dañ koy tàccu. Mais tey problème mu assainissement wu Touba, képp kuy doomu daara ku sérieux, koo xam ni patrimoine Serigne Touba ñor na la, war nga cee wax nit problème la, ñu wut ci solution. Foofu la débat bi nekk, mais nekkul ci parparloo yi nit ñi nekk ak di wax lu neex nit wala ku kontaan nit. Ñun dépassé nañ niveau boobu. Ñun dañuy wax pour solution. Solution naka la ñuy fexe ba patrimoine yi fi mag ñi bàyyi ñu garder ko.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Te warul yem ci Touba. Fu mel ni tey ji Sokone, fa Maba Jaxu ba tëdd. Mais réew mi kenn mënu fee wax ndax ñiy ruube dafa bari, ñoo xam dañuy wax di ruube rek.
Dañuy wax di ruube te loolu
Ak di wax pour dund, malheureusement.
Mais imam, bëgg nañu tamit, sànq da nga wax lu am solo. Daanaka ñu ngi ci njeexitalu émission bi. Mais wax lu am solo ci wàllu yoon wi ak Sëñ Touba. Fi mu toll nii, ci anam koo xamante ne ni 2 fan wala benn fan moo tee ñu yegg ci bés bi ñuy màggalee 18 safar. Li nga xam mooy lan la mën a daal di jël ci patrimoine borom bés bi.
Waaw, yaa ngi may laaj question bi ma gën a neex, parce que yii mooy les vrais débats. Mais débat yi ñu bëgg a dugal dañuy divertir. Nañ jàngal nit Serigne Touba lan lañ war a jàng ci moom. Man de su ma amee lu may jàng ci Serigne Touba, li ci jiitu mooy ngor.
Macha Allah.
Ngor, parce que Serigne Touba ngor la dekkalaat. Liñ naan dekkal ngor, kooku Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ñu ko jàngal. Bu fekk am na lu may jàng ci moom, fit lay doon. Fit mooy ragaloo lu dul Yàlla. Moo tax ba muy wax bayitam ba mu ni abdan lillahi wa xadiman li rasulihi. Man jaamub Yàlla laa, Yàlla rek lay jaamu. Loolu mooy tawxiid. Waaye man kenn rek laay liggéeyal, mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg? Contexte bi tey, li ñu doon xaar mooy ñu wax ñu kan mooy Serigne Touba. Mais karaama yi ñu ñuy wax du Serigne Touba rek de. Sénégal même gàmmu yi, waxi kuy daanu rek la ñuy wax ak ñu ci bari di wax pour seen bopp. Nañ wax mag ñi ñooy ñan.
Ñu xam.
Mag ñi liñ fi indi mooy ngor. Ngor kese lañ fi indi.
Te daa mel ni dafa commencé réer.
Waaw, ngor moo jeex ci réew mi. Mais Serigne Touba, boo demee ci biographie am, li nga fay fekk muy nit ku dul tiit, muy nit koo xam ne lépp lu muy wax Yàlla rek la ci la jiital. Te da koo bind. Nit boo xasee ba bind, kenn mënatu laa fenal, kenn mënatu laa fenal. Serigne Touba bi muy jóge fii, lu leer la wax: xarajtu yawmu sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Dama fay génn parce que dañ maa génne. Allazina uxriju min diyaarihim bi xayri xaqin. Loolu mu ngi ko donnee ci yonent bi. Parce que am na loo xam ku ko yëkkati ñu génne la.
Dëgg la.
Moo sëñ bi bi mu yëkkatee li mu yëkkati ni nañ fexe ba liberté des fi, ngor des fi, diine des fi, ñu bugg ko bundu xatal. Ci la wax ni dañ maa génne. Ci kañ lañ ma génne? Ci weeru safar. Waaye lan moo tax ñu génne ma? Du leneen, liggéeyal yonent bi salaay salaam. Looloo tax ma génn. Kon kooku li ñu war a jàng ci moom du discours yi ñu ñuy wax. Yaa ngi dégg? Li ñu war a jàng ci Ahmadou Bamba mooy fit ak ngor ak jom. Ak wane ni nit doo tiit ba fen, doo ñàkk ba ñànki. Parce que loolu moo nekk ci mbindam. Serigne Touba, peuple Sénégal la taxul doon xeex, peuple nit ku ñuul. An akuna shafi an lil qawmi la wax. Dama jóg pour sauver sama peuple. Waxul murit yi, waxul tijaan yi, waxul xaadir yi, ate yi sax ñu ngi ci biir. An akuna xaadiman fi daw mi. Yaa ngi dégg? Kon si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, li ñu war a jàng ci moom ci contexte bi mooy am fit. Koroog bi muy julli fii ci ñaari rakkay Ndakaaru, dégg nga ko sëñ Moussa Ka wax nag, boo dégloo ñaari rakkay Ndakaaru ba dégg la mbër ma wax nga waaru. Koroog xam nga ni julli julli jafe woon na.
Trop.
Bi muy julli fii ñaari rakkay Ndar, lu mu wax borom Ndar? Yow moomoo Ndar. Yaa ngi dégg? Loolu fit la, loolu ngor la. Serigne Touba du woon diine, diine ji moo taxoon mu am ak problème tubaab yi. Boo liiree Matlabul Fawzayni, parce que mbind li tax mu baax mooy bu ñu àggee ci jamono joo xam ne fenkat yi dañoo taxaw bëgg a jaxase affaire yi, nga delluwaat ci seen mbind. Mag ñi looloo taxoon ñu doon bind. Mag ñi dañ daan wax ni def naa, Seydi Hadji Malick moo ko daan wax, bind naa bàyyi fi, wax naa ngeen dégg, ma jëf ngeen gis. Boo demee ci Matlabul Fawzayni di nga xam ne Serigne Touba bi muy sanc Touba mooy fexe mu nekk terre boo xam ni képp koo xam da ngaa ne ci xat-xat ak jafe-jafe, boo fi ñëwee mucc. Te téere boobu jot nañu traduire ko ci langue yëpp, nit ñi xam ko. Boo ko liiree di nga xam idéologie Ahmadou Bamba.
Am na solo.
Yaa ngi dégg? Parce que Biñ koy jëlee ci Mbàkke Baari di ko yóbbu korog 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 korog, moment yu metti la, yu difficile. Waaye tey jii ña ko doon yóbbu ñoo mujj ñëw di ko di sukkal seeni sët, di sukkal ay sëtam, di leen raamal. Loolu nag li koy maye rek mooy fit moo koy maye. Yaa ngi dégg, loolu kuy xool nit di sëgg mënoo am loolu.
Am na solo.
Sëriñ bi da daan xool tubaab bi ni ko moomoo Ndar. Yàlla mi moom Ndar moo la bind, bind ma. Man moo tax su may jàng ci Cheikh Ahmadou Bamba, fit lay jàng ci moom. Ku ne nag ak li ngay jël ci moom, mais man fitam ak ngoram daal man yéem na ma. Waaw, mën naa ci wax parce que man nag damay daanu, man murid yi maa leen gën, man damay daanu comme ñëpp. Man su may wax ci Cheikh Ahmadou Bamba damay am lu may yëg, bokkuma ak nii di wax nii, parce que man damaa xam Sëriñ Tuubaa, dem jàngi ko.
Bàyyil bañ jóge fi nga daanu.
Man damaa judd ci ak tijaaniya, màgg ci, yaru ci, dem jàngi kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba, xam li mu bind.
Am na solo. Moo tax ma laaj la loolu.
Moo tax ku ma ci kuy wut koy ci yooyu nañ ma bàyyi. Man lépp lu ma wax ci Waaw, man dama ciy wax parce que sëñ bi dama xam li mu doon indi lan la.
Ku ci xam nañ la laaj.
Leneen loo dégg lu dul sunna, Sëriñ Tuubaa woote wu ko.
Loolu de dëgg la.
Ndax da ko bind: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Loolu lu ko gën a leer amul. Sama benn yéene laa am, mooy damaa ñëw pour beesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk mu jaddid. Yaa ngi dégg? Waaw, kon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, Kuy waxtaan ci moom waxal ci xar baax yi, parce que nit ñi soxla nañ ko.
Xaadimal Mustafa, waaw.
Waaye kuy wax ci moom waxal ci ni nit ku bañoon injustice la, nit ku bañoon ku not nit la, nit ku bañoon ñu not peuple am la. Te da koo bind wax ko. Man so li may wax lépp mbindam la. Koroog ba muy wax asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Loolu mooy tubaab yi ñu ngi may yóbbu, jàpp ni ñoom dañ may sànki. Te xamuñu ni man li ma dem bi may dem ci lay amee martaba Xaadimu Rasuul.
Mission ba jeex. Tey la Mission bi gën a door.
Yaa ngi dégg? Waaw, kon nag kooku bu ñuy fàttali dundam wala ñuy fàttaliku bisam boo xam ne dafa ñëwaat, nañuy fàttali li taxoon dëgg muy xeex. Li taxoon dëgg muy xeex mooy bañ ko not nit. Waaw.
Te daanaka ci gàttal sax.
Waaw. Li taxoon dëgg muy xeex mooy tawxiid des ci Sénégal, te loolu réussir na ci lu bari. Waaw.
Temu ren bi, ponk bi ñu tànn sax ngir ci màggalu Tuubaa gi, bokk na ci loo xamante ne ni day soxal wàllu stabilité ci réew, maanaam lépp ñu ngi ko tënk ci wàllu paix sociale. Te lii ngay wax day ñëw feelu loolu.
Xam nga paix moom mu ngi dépendre ci dëgg. Bu la ci kenn nax. Fépp fu dëgg am, jàmm am fa. Jibi buñ naxante. Fu dëgg amul, xoola buñ takkoon ni rajo di wax bay xataraayu ba asamaan si di daanu, jàmm du fa am.
Loolu dëgg. Dëgg la.
Dafa am benn waxkat bu mag bu ñu Hegel, dañu la paix, c'est pas un mot. Ñu ne ko lan mooy paix? Mu ni c'est mode de vie la. Mode de vie. Yaa ngi dégg? Jàmm mooy nañ fexe ba dund jàmm.
Dëgg la.
Mais buñ takkoon rajo yëpp naan jàmm jàmm te réew mi dunduñu jàmm, jàmm du am ci réew mi buñ naxante.
Imaam, jeexal nañu émission bi, waaye juróomi.